Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 28 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juin ci atum 2024. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend. Bu leen giñ ci ku dul Yàlla. Te it bu ngeen demee bay giñ, na fekk ngeen nekk ci dëgg. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bi andaad wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiquun. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h33, 1 waxtu wu tegal 33 simili, takkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili, timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili, gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.